Xam nga li Imam Busiri waxoon ni jamono ngi ñëw bu nga xam ni dafa reeloo nit. Ñu ne ko lu tax? Mu ni jamono la bu nga xam ni danga gis ku écrasé ngëm ba noppi tabax jàkka ca wet ga. Lu fa jàkka jaa def? Ki écrasé ngëm ba noppi tabax jàkka ca wet ca, ah, lu fa jàkka jaa def? Sëriñ Babacar Sy dafa am ay njabootam yu xuloo ci jàkk. Ndeysaan, ci yërmandeem mu dem seet leen, wax leen a wax a wax a wax ba defe ni sotti na. Naka la fa jóge, ñu dellu ca mer ma. Mu jël Haj Mansour Si yebal ko, mu dem seet leen, wax ak ñoom, wax ak ñoom, wax ak ñoom, mu tëë jag. Ci mujj feebaram mu ni ma ñu bàyyi leen xel. Ma ni ko baax na, waaye problème bi ma jëkk a réglé gannaawam boobu la. Ma dem fa ñu di ma jaay fiq, te fiq du ko réglé, xel rekk ko réglé. Ñu ni ma dañ ko natt te jubluwul penku. Man leen jàkk Cheikh jubluwul penku. Su ma turandoo jàkkaam mooy na penku, waaye ñi cay julli duñu mooy penku. Man leen lu yomb a dégg la. Man leen xamu leen ni mimbar mën na féete sow, ndax Yàlla waxul ak mimbar, nit ki la wax. Ah, dafa fekk nag ci kamaliyaat yi la bokk. Ci kamaliyaat yi la bokk. Boo respecté jàkka, fokk mimbar ba nga féetale ko penku, waaye mën nga ko bañ féetale penku te du te yow mi fay julli nga julli féet sa kanam jëm penku. Lu woyof la, te noonu lañ ko déggee it. Tabarkalla, tabarkalla, juboo ca.